أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, jàngal na ma attey julli feet yi, mooy julli korite ak tabaski. Yonent bi wax na ma: laa sawma fi yawmayni alfitri wal adha. Ñaari bëccëg day kenn du ci woor, ñaari bis kenn du ci woor, mooy bisab kore ak bisab tabaski. Loolu mooy sunna, mooy bisu korite kenn warta woor, bisu tabaski kenn waru ko woor. Waaye seen ñaar, ñoom ñaar seen atte mooy bisu korite boo xëyee da ngay ndékki, bisu tabaski boo xëyee da ngay jàpp mel ne ku woor ba nga dem ci jullikaay bi ba ñëwaat. Bu ñu reyee sa tabaski nga am loo ci jël ci tabaski bi daal di koy doge. Waaye yonent bi jàngal nañu ne Ibnu Omar ne kaana yalbasu ahsana siyaabihi fil iidayni. Yonent alayhi salaatu wassalaam moom day ñaari feet yi mooy koriteek tabaski, yére ya gën a taaru ca yamu amoon yooyu lay sol. Tekkiwul ne da ngaa war a jëndi lu bees, boo ko amee baax na, soo ko mënee baax na, soo ko amul xoolal yére yi nga gën a bëgg, yi nga gën a fonk, ñu dëppook colu lislaam, yére lislaam, nga defar ko ba mu baax. Su julli gi jotee nga sol ko génn ànd ak sa njaboot ngeen dem ca jullikaay ba. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ne moom day daraan sol yére yu gën a rafet ci ay yéreem dem julli ji. Yow mi jullit, yonent bi nekk sa royukaay, loolu soo ko déggee war ngaa yëg ne kon day man dama war a roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci julli jee yére yu set, yére yu rafet ci jullikaay ba. Waaye yonent bi jàngale ne kàbbar yi ñuy def ca yoon ba ba ñu yegg ci jullikaay bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar wa ajallu, allahu akbar. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na li ñu war a wax ca julli korite te mooy kabaar yi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar wa ajal, allahu akbar. Wala nga ne allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Riwaaya la: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Yow Yàlla yaay aji màgg ci, yow dong yaay ku màgg, yow dong lañuy jaamu, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yow. Yàlla yaay aji màgg, Yàlla yaay aji màgg, yow dong lañu war a sant. Kabar yooyu bëgg nañ booy dox jëm jullikaay ba nga takkoog moom ci sa làmmiñ di ko wax ba ba ngay yegg ca jullikaay ba nga jëm. Bokk nañ ba tey sooy génn di dem ci jullikaay ba nga génn di dox moo gën nga génn di war. An taxruja ila al iid maashiyan wa an taakula shay'an qabla an taxruja ila solaa. Mbokk yi, bokk na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, booy julli ji Jëm ca jullikaay ba nga dox ak say tànk. Tekkiwul ne waroo dugg oto wala waroo fas, war fas wala ab waruwaay, waaye dañu ne la gën mooy bu fekkee ne jullikaay bi jege na la nga dox ak say tànk. Waaye bëgg nañ nga lekk, an taakula shay'an qabla an taxruja, nga lekk dara balaa ngay génn bu dee julli korite. Nee nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana sol ci julli feet benn burdu boo xam ne bu xonq la, manto boo xam ne dafa xonq, mu ko daan teg ci kawam, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis ngeen teggi ni lislaam, gis ngeen njàngale ni lislaam, gis ngeen yaru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen na mu jàngal jullit ñi ci feet. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam day nee na bisu julli feet nañu fexe ba ñu dugal mbégte ci xolu miskin yeeg ñi ñàkk. Nañu fexe ba izhaaru surur fil ayaad min sha'airi diin, nañu feeñal diine ca bisu julli gi, nañu feeñal màndargay diine. Loolu mooy nañu sol yërey lislaam, nañu taaru taaru lislaam, nañu taaral bis bi ci mbirum lislaam. Kon bis bi du bis bi ñuy taaral ci ay caaxaan, tëgg po ak ay soirée ak yu kenn xamul, sàngaraak ay fo musique ak loolu dafa xaraam. Budul julli sax dafa xaraam, rawatina ak julli feet islam. Yonent bi daal li mu jàngale, Xaafis Ibnu Xajar nee na izhaaru surur fil ayaadi min sa'airi diin, feeñal mbégte, feeñal mbirum diine, takk rajo yi kàbbar ci kaw ba tey ñëpp xam ne jullit yee aye, loolu day dafa bokk ci mbirum diine. Mbokk yi ci Yàlla, ñu fexe ba jullit ñëpp kontaan. Idxaalu surur alal muslimi kabiran kaana aw sagiran, moo xam xale la moo xam mag, ñu fexe ba mu bég ci bisu julli bi, bu kenn ànd ak naqar, bu kenn wax luy merloo nit, bu kenn wax loo xamante ne day yëkkati dënn yi. Loolu bokk na ci njàngale nu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, loolu la jàngale. Kon feet bi mooy laysa al iid bi lubsil jadid wa innama al iid liman yaamalu ala taati rabbi. Feet du sol yére bu set, du sol yére bu rafet, dañ ko cee sopp, waaye feet mooy nga jëf ci feet bi loo xam ne da ngay am tiyaaba, da nga ciy jaamu Yàlla. Mbokk yi ci Yàlla, nu góorgóorlu, ñoo ngi nekk ci jeexitalu weeru koor, ñu war a nekk ay jullit ñuy jaamu Yàlla, topp njàngalenu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla faynu. Ndax bu dee jaamunu Yàlla, sunu deewee dañuy réccu rek. Ak ku nu mën a doon, bu nu toppul njàngalenu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu faatoo dañuy am jafe-jafe àdduna ak alaxira. Araam na ci jullit mu génn bi su julli mu ngi taf tabarruj, mu ngi sol yére yu bon, yére yu ñaaw, yére yoo xam ne du yére lislaam. Araam na ab jullit mu sol ko, waxuma la ak lenn nag mu ko yóbbu ci jullikaay ba wala mu koy yóbbu ci jullit ña, loolu araam na. Araam na ci ab jullit muy sos am po ci bisub julli korite wala bisub julli tabaski. Mbokk jullit yi, njàngale nu yonent baa ngoog sallallahu alayhi wa sallam, yéen jullit ñi jël leen ko, moytu leen seytaane, moytu leen iblis ak ay mbokkam balaa ñu leen a yàqal seen jaamu Yàlla. Yëg leen ne bis bi bisu feet la, lislaam def ko fonk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko fonk. Moo tax mu ne nañu fexe ñu def lu rafet, lépp lu rafet, dàquñu aada yu rafet. Laa xaraja fi zalik bal huwa min mahasinil aadaat. Dàquñu jullit mu def aada bu rafet, moo xam dafa maye alal, moo xam dafa saraxe, moo xam dafa jokki mbokk, dàquñu ko, ndax ci aada yi rafet la bokk. Dàquñu nga dugal mbégte ci xolu jullit, moo xam ki ngay dugal mbégte ci xolam mag la wala xale la. Loolu mbir la moo xam ne shariatul islam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yoonal te moo ko jàngale. Kon mbir yaa ngoog, nu góorgóorlu, sopp nañ ñuy ndokkeelante di wax taqabbal allahu minna wa minkum, yal na nu Yàlla nangul, nangul leen. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoonal na ko ci julli korite, suñu dajee ñuy waxante loolu, taqabbal allahu minna wa minkum.
Yàlla na nu Yàlla nangul nangul leen. Maa ngi leen koy wax, yàlla nañu Yàlla nangul nangul leen. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Yàlla ñu Yàlla may nu fekke ne ni déwén, fekk dañoo yokk, dara wàññeekuwul ci mun, dara du wàññeeku rek lu dul suñuy bàkkaar ak suñuy jàngoro. Yàlla na fekk loolu dong mooy wàññeeku ci ñun bu ñuy dajawaat waxtu wi déwén ci waxtu wi. Yàlla na Yàlla sàmm mag ñi ak ndaw ñi. Yàlla na Yàlla barkeel dund yi. Yàlla nañu Yàlla booleeg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws, ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jazakumullahu xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.